Amagul fenn fu mu mën a teg daal kàddu yi mu wax d'après enquête yi ñu jot a déglu. Moom daal amagul benn preuve ci kàddu yi nga xam yëkkati na ko, ñu laaj ko mu ni ci son avis personnel. Loolu moom oyof na di.
Xanaa femme bi lañu yëpp. Bërki Dembo Ndiaye, benn chroniqueur toog na Walf fii, accusé ministre des finances nekk dafa bokkoon ci benn affaire boo xam ni 5 milliards dans une banque. Kenn dakaa woo, dafa dem duggaat génn. Muy benn. Ñaar, nit taxaw na fii accusé Moussa Fall ne da ko doon torturer. Ancien haut commandant de la gendarmerie, un soldat respecté, nekkoon ancien gendarme, accusé Moussa Fall. Kenn laal ko, kenn jegewu ko. Xanaa femme li mu wax ci Jomaay moo tax ñu jàppi ko. Li muy Jomaay moo tax ñu jàppi ko. Waaye li ñu wax ci Moussa Fall moo gën a ñaaw, te ki ko wax ci télé la ko waxee. Ñaar ci ñoom wax nañ ko, kenn ki gendarme la, kenn ki mooy seen chroniqueur boobu nekk da des fois di ñëw Walfadjri. Mais ba mu waxee loolu ci Moussa Fall, est-ce que gis nga ñu jàpp leen?
Ah non.
Déedéet. Seen wax la toujours jëmale ci nit, ci wax boo xam ne maanaam day gàkkal deram, ci wax boo xam ne dafay ñaawal image u autorité boobu ak image u kilifa boobu. Moussa Fall lan la déggul? Tey la ñuy soogaa xalaat ni ba ñu tuddee sécurité Diomaye, ci le procureur soogaa yeew. Moussa Fall li ñu koy waxal nii, lii engagé wul sécurité Moussa Fall, mettre en danger sécurité Moussa Fall. En kañ?
Ah oui.
En kañ? Man damay toog mu yàgg, général Moussa Fall dama koy xalaat, xalaat famille yëm, ndax liñ koy waxal te état yëngatuwul, muy lu extrêmement dangereux.
Dañ ko war a
Un militaire de ce rang là ñu koy saaga chaque jour, di ko waxal lu ñaaw chaque jour ci plateau yi. Wax ma kan lañ jàppagum ci Moussa Fall, kan lañ si jàppagum? Amul kenn kuñ jàpp ci ñuy saaga Moussa Fall. Parce que tey femme bi taxaw na wax loo xam ni ah kon sécurité Diomaye daal mooy sécurité, ñeneen ñi amuñu sécurité.
Ak sécurité premier ministre.
Lii da lay niru, lii rek lay niru, lii rek lay niru. Moo tax man ca woo biñ ko woo nii, man gëwma ko. C'est de la gesticulation. Procureur soxna Aji na yamale Sénégalais yi. Procureur Alioune Ndoye na yamale Sénégalais yi. Parce que xamal tax? Parce que dañu am impression que ni malheureusement on arrête que les gens de l'opposition. Man de sama impression la man jibi, te loolu man dama ko ñaawlu. Ana ki fi taxawoon fii yàggul dara, tudd fi kaaw Fulbert Sambou yooyu, wax si lu ñaaw, da nga gis ñu jàpp ko. Gisoon jàpp ko, mi ngi dox soxlaam. Te loolu yëpp ça touche à la sécurité nationale. Kenn jàpp leen. Waa léegi femme bi bu toogee tudd sécurité Diomaye rek, ñu daw jàppi femme waaw, mais parce que booba dañu bàyyi ñuy wax di wax ba wax ji commencé nag xëpp seen kaw. Lu waay ren ni sa loxo lay nàcc.
Ah bien sûr.
Ñi ngi wax di wax di wax, daañu wax ba wax lu taal réew mi. Lii rek a fi am.
Yéeme na de.
Te bu ñuy wax nag, li gën a grave ci waa Pastef, bu ñuy wax ci télé, yow ñeme ngaa jël kaamil dóor ci ne wax ci dëgg la. Daañu ko wax ak fit, wax ko ak organisation bu extraordinaire, argumenté ko, wañaaru, melastiku, jël sérieux boo xam ni da ngay yaakaar ni kii li muy wax bañ ba muy am boo ko fekkee. Te kuñ ci woo nga ne dara leerul. Xam nga ni femme boobu toog faf mu toog, jigéen toll ci at yooyu mu toll, lu mu gàtt gàtt xanaa war na doom am, war na am doom, am borom kër. Wax bu rëy nii mu doon ay fen kese. Bañ la woowee amul dara loo ci mën a prouver. Xam nga loolu lan la si jublu woon? Dara la si jublu si woon dara, yàq deru waa gendarmerie dong la si jublu woon. Du dara, ci loolu lañ nekk.
Moo tax itam c'est grave.
Di citer ay gradé, naan kenn ki gradé la, naan kenn ki jege na Jomaay. Xam nga ni soxna si loolu jubluwu ci dara lu dul yàq der waa gendarmerie. Loolu rek la si jublu.
Mais loolu tax ñu ubbi enquête ci gendarmerie.
Mais Loolu rek la si jublu, jubluwu ci leneen. Du Jomaay ko intéressé, dafa am ñu muy xeexal si gendarmerie bi. Seen problème yëpp loolu la: comment faire pour wàññi ak yàq image yu force de l'ordre yi ak gendarmerie, police. Lii rek ngay soxla yenn militant Pastef yi. Moo tax xoolal wax ji mu wax ko, wax bu rëy nii ba am ci sox problème ni ñu woo ko. Te li ñu wax mun ci justifier dara.
Vraiment, c'est grave.
Et c'est extrêmement grave, c'est extrêmement grave.
Doy na waar en tout cas. Li xew ci réew mi moom kenn xamut lu mu doon.
Voilà.
Chaque jour daam bi arrêté woon nañ ko c'était en 2023, xaw ma 2021, arrêté woon nañ ko ci xam nga moom jaaykatu arme la, c'est daam la. Yaakaar naa arrêté woon nañ ko en 2023 ci ay cas de woon ci mbirum armement. Loolu tamit moom tamit daam bi tamit moom bëri na histoire de.
Waaw, xam nga république moom bu ñu demee ba maanaam ñu protéger nii rek, bàyyi leen ñu mën a wax, mën a def, mën a tooñ, mën a saaga, te kenn du leen laal. Soxna si, attends-toi à tout. Wax naa la ko léegi. Nee naa la Sénégal toll na foo xam ni tout peut arriver. Parce que ni ñu bëgg a yore réew mi, injustice bi ñu nar a yore réew mi, fu mu am tiital. Parce que Ça devient une terre fertile à toutes sortes de débordements demain. Mais ça peut s'embraser à tout moment.
Ah ouais.
Parce que boo gisee femme bi sañ wax lii, parce que xam na ni à la limite day metti, mais en réalité dara du ci fekk.
Dañ koy bàyyi mu
Daañu ko auditionné léegi, bàyyi ko.
Ah ouais.
Parce que am nañu ko wax, ñu naan am nañu ko wax, ñu ko Pape Sané wax nañu ko gën a grave ba joxar mi ministre mu jul fenn.
Ñu bokk mu dem.
Dañ kaa auditionné, bàyyi ko mu dem.
Doy na waar. Merci beaucoup Djibi, c'était un plaisir.
Waaw, mais yow Naa trop vraiment si émission bi.
On se donne rendez-vous.
Di kontaan, di rafetlu vraiment présentation bi et tout. Di la gërëm bu baax si invitation bi. Et puis di gërëm ñëpp ñi nga xam ñi ngi averti suñu parti boobu.
Merci beaucoup.
Di gërëm également tous les membres du Nouveau Front. Di leen annoncer daañu def conférence de presse certainement d'ici mercredi. Ensuite on va aller vers une grande marche Waaw, daal leen ko yëgal.
Nag ñu ko teel a wax nag dégg. Incha Allah.
Daal leen wax lieu beeg et tout ça. Vraiment def une vraie opposition.
Ah ouais.
Waaw, parce que fi mu toll nii gars yi, Ousmane Sonko li mu bëgg ak Diomaye mooy opposé wu ak paa yi, ay ñoom paa yoo xam ni vraiment yow lenn la yow ñii, à part conférence de presse ak ñaaru communiqué wala dara, mënuñu la sonal benn yoon. Alors que opposition fi mu toll nii ay jeunes ko incarné, des jeunes yi nga xam dañu bëgg Sénégal, xam enjeu yi, mën a opposé wu te capable ko def, te amuñu rapport, amuñu Cour des comptes topp leen.
Ah ouais. Amuñu benn antécédent judiciaire.
Seen topp leen.
Ah ouais.
Judiciairement kenn xamul topp, mënoo leen am, amoo leen fenn juridiquement parler, amoo fenn foo leen di téye. Amuñu benn compte bu ñu mës a gérer. Seen ay loxo set wecc, ñu war a taxaw nag opposé wu, parce que réew mi daa war a opposition. Moo tax fi mu toll nii ñi ngi jéem a ignorer le nouveau front. Bu ñuy wax bu ko ci boole pour jéem a ko dégg nga ko keroog assemblée ba mu toogee le 3 avril, di def déclaration bi, nee na am na ñu ñëwoon assemblée nationale te naan dañuy naan tere loi bi am. Diomaye ñooñu ñëwoon, ñun ñii la waa nouveau front ñoo fa ñëwoon. Te boo defaatee loolu, ñu delluwaat lu assemblée nationale jàmmoor la waa nag mooy waat ak yéen.
Bien sûr.
Bu ñu doon ñeenti nit sax daañu dem wane ni Sénégal gi fi ñu war a tax daañu fa taxaw.
Ah ouais.
Defe naa ni keroog foofu ñii ñuy tuddee opposition amul kenn ku fa teg tànkam.
Ah non.
Te pourtant ñoo taxaw ne loi daa illégal. Nan ngay taxawee ne loi daa illégal?
Kenn gisu la.
Te bañ koy voté kenn gisu la. Nga toog sa kër taal sa télé.
C'est une farce. C'est une farce.
Loolu dafa ñaaw, c'est une farce.
Ces gens-là, vraiment.
C'est vraiment une farce. Moo tax nag ñun ñi waxoon ne la loi est illégale te muy dëgg si ñun, dañoo dem défendre ko fañ ko war a défendre, wax ko fañ ko war a waxee.
Le chef de l'opposition.
Parce que loolu mooy opposé wu. Opposition du ay salon. Opposition, c'est dans la rue. Képp ku taxawul ci mbedd mi opposé wu loolu mooy dëgg.
Vraiment. Le chef de l'opposition temps yi génn na réew mi de.
Ah waaw, ah xam nga nag réew mi moom. Compromis di ko jox nit, déedéet soxna si.
Wér na de.
Opposition, da nga koy assumer.
Bien sûr.
Sénégalais yi dofuñu de. Balaa ñu lay jox réew mi da ngay assumer sa opposition.
Bien sûr.
Ay naxasaale yi, wax fii, sëgg fii, ëf fii, wax fii, matt fii, genre yooyu noonu. Genre opposition de kii de volte-face yooyu noonu. Nga xam ne guddi nga weex, guddi bëccëg nga kii. Genre opposition boobu, ça ne peut pas prospérer. Sénégalais yi xoolal, kenn mëntu leen nax.
Ah, non, non, Non.
Xam nañ ku taxaw seen ay soxla. Xam nañ ku génn défendre leen, xam nañu ku leen jàppale, xam nañu ku yëg seen ay souffrance. Moo tax ñun au niveau du nouveau front, saa yu sénégalais wootee, ñu dem taxawu leen, nekk seen wet. Lu naaj bi tàng tàng ñi ngi fa, lu mu teel teel ñi ngi fa, lu mu guddi guddi ñi ngi fa.
Très
Te saa ñu waree taxaw aussi si mbedd mi déposé suñu demande de marche, incha Allah daañu déposé suñu demande de marche. Parce que nag bee yoon préfet fexe na ba bañal ñu ko, di ñu wax naan ay jours yeeg ay délai bi matul. Waaye bi yoon daañu ko déposé may que 10 jours. Ñu xool ba xam ne dana autorité, parce que nag dëkk bi li ñu fa war a marche dafa bëri.
Ah ouais. Bien sûr.
Benn pétrole baa ngi nii atub Yàlla, Diomaye di ko gérer, Ousmane Sonko, te benn Sénégalais gisul goutte pétrole. Ana alalu pétrole bi?
War nañ ko génne de moom.
Waa nag loolu nag daa leen ko laaj. Loolu daa leen ko laaj te si mbedd mi lañ leen koy laajee. Parce que le président de la République tey waroon na taxaw 23 le 3 avril wax na ba pare, dégg ko mu tudd pétrole.
Non.
Dégg ko mu tudd gaz. Waa ñoom xanaa ñoom ana baril de pétrole bi leen joxoon ne leen commencé na génn. Sénégal ñaata la am ci pétrole bi?
Même dialogue bi dafa zappé pétrole bi.
Dama ne ñaata la Sénégal am ci pétrole bi, duñ ko wax. Ñaataa fay génn par jour, duñu ko wax.
Des
Gaz bi par pipeline bi ñaata lay dégager par minute? Ñaata lay dégager par heure? Ñaata dëkk lañ koy jaay? Commercialisation bi ñaata la duggagul? Alal jooju mi ngi ci réew mi. Saa ñu yeewoo nañ réew mi amul dara. Ñu ngi dem wuti emprunt obligataire, ñu ngi dem tappale ji fee emprunt obligataire te nga am pétrole fii. Mais yow da nga échoué.
Vraiment.
Emprunt obligataire ngay bàkkoo loo xam ne Khalifa Sall kese, Khalifa Sall mii rek en 2015 def na emprunt obligataire maire de Dakar 20 milliards. Waa APR ñoo xeex ak moom, finalement affaire bi échoué. Khalifa Sall, loo xam ne maire de Dakar am na possibilité wuti ko, maire de Dakar 20 milliards.
En tant qu'état du Sénégal.
En tant qu'état du Sénégal ngay namoo loo xam ne maire sax mën na koo def.
Xam nga loolu tuuti bët du ko weesu. Beneen bi mooy yor pétrole, yor gaz, yor zircon, yor lépp. Wax Sénégalais yi ne seen richesse yi dong bu ngeen ci basé woo, da ngeen di dund ba mel na ku nekk si àjjana. Tey nga ñëw di dem di lebi, di bàkkoo emprunt obligataire, fàtte ni dëkk bi am na pétrole ak gaz. Ça veut dire que ni yow xamuloo dara.
C'est grave.
Mënoo te fas yéene woo bàyyi.
Manque de vision.
Lii mooy dëgg. Tey Sénégal waroon na rus dem di lebi. Foo mës a gis pays pétrolier buy dem di lebi ay di jëlee ay emprunt obligataire?
Jar na lijjanti de.
Yow la nga am ci pétrole rek boo ko ngaccee ak sa gaz. Boo ko gérer gestion bu leer, gérer ko gestion boo xam ni techniquement liñ ci waroon am, xam nga les bons marchés yi ñu koy jaay ak les bons pays yi nga war a collaborer, am un bon carnet d'adresse, mën a négocier dans le marché international, war nga mën a yor sa dëkk loo xam ne sur des générations sa dëkk dootul amati yenn problème yi bay dugg si yenn.
Non, ñoom nee nañ contrat yi moo baaxul quand même, ci moom lay négocier waat.
Dama ne contrat yi am Sénégal moo am fépp ci monde bi. Bépp dëkk boo xam ne soxna si amoo possibilité, demal jëlal sa bopp pétrole. Yeneen entreprise ñooy jóge, ce qu'on appelle les sept sœurs, ay ñoom BP et cetera, ñoom ñooy dem gasal la, fuineel la, seet bu ñu gisee. Yow da nga pourcentage bi li nga ciy am, c'est des contrats léonins, moom moo am ci àdduna bi yépp.
D'accord.
Pétrole fenn doon nga ko mën a amee te sa contrat nekk favorable, nga am ci li nga bëgg. Mooy bu fekkee ni yow sa bopp yaa ko defal sa bopp, yaa ko defal sa bopp, yaa ko teel sa bopp. Pétrole bu nekk bul xam ñaata kilomètre biir géej, ba pare nekk bul xam ñaata ci biir suuf, ci biir géej gi. Xam nga ni loolu Sénégal mille ans mënu koo exploiter.
Ah non non.
Nañu modeste tuuti. Nañu modeste tuuti. Am na loo xam da nga koy def. Lan moo tax Macky Sall yenn ressources, yenn kii yi mu xawoon ko réserver, teg ko pour réservation? Non, parce que da nga dëkk yëpp noonu la. Da ngay commencer exploiter li nga jot a am. Même bu fekkee yenn contrat yi xaw na favorable, nga am ci li nga war a am ba keroog sa dëkk di baax ba nekk dans les rails de développement. Bu fekkee dem nga ba technologiquement nga mën a jënd matériel bopp pour defar ko sa bopp, am expertise bi, am ingénieurs yi, am techniciens yi. Boo boobaa nag si ngay commencé di exploiter sa bopp. Képp koo xam dafa ñëwoon di exploiter, nga daax ko ne que mënal naa sama bopp. Mais nii nii nii, en début d'exploitation, le Sénégal est obligé d'aller voir l'expertise internationale. Te boo demee dans l'expertise internationale, les entreprises qui exploitent le pétrole, ñoom ñëpp c'est les mêmes contrats.
Bien sûr.
Amul benn contrat bu différent. Benn contrat la, benn format la. Sa tur rek nga def ak tur dëkk bi, dugal li nga war dugal, mais amul dara loo xam mën nga ci modifier. Maintenant nag boo ko changé, mais yow yaa ciy perte.
Ah ouais.
C'est tout, yaa ciy perte, voilà.
Kon de dina yéeme nag.
Voilà.
Daw daay tàmm ci jëmb.
Kan ci?
Ma ne daw daay tàmm ci jëmb moo nar a dal ko.
Ah waaw, mi ngi noonu, parce que tamit aussi dëkk boo ko yoree da ngay wax waa dëkk ba dëgg.
Merci beaucoup. Djiby.
Wax leen li am.
Jaajëf, kontaan nañ.
Jërëjëf, jërëjëf.
Merci beaucoup mbokk internet, ñu ngi leen di remercier bu baax a baax, di remercier waa régie. On se donne rendez-vous demain incha Allah, votre émission 7.